Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal, cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp chaîne bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Moo ngi noonu, ñëw si vidéo bu am solo. Coole nag jamono bi ma ngay commencé bari, nomination kii di Cheikh Omar Diagne, gannaaw ba nga xamee ne nag dàq nañ ko fële sa palais ba nga xam ne nag fa la nekkoon. Mel ni nag mbir yi am na lu bees loo xam ne daal na si am, dinañ si ñëw ak ay révélation yu am solo, ay réaction yoo xam ne des na ko si amal, ndax nomination bu bees dafa am moom mi di Cheikh Omar Diagne am déet, loolu lépp dinañ si dikk. Ana lan moo waral ñu dàq ko? Coow li bari na lool, si li ñu ñëw nag ak ay réaction yu am solo, waaye ay révélation comme ni ñu leen ko waxee début vidéo bi. Ñu ànd teewlu vidéo bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partagé ko. Mbégte la ñuy am saa su nekk si ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Jaa ngeen jëf, la chaîne des patriotes.
Cheikh Omar Diagne digganteem ak Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Bara Ndiaye wax feeñ ku seetaan waxam bu mujj bii xam ne boo dégloo da ngay xam ne ñoom ñaar xam na haine bu jiitu lii. Boo dégloo moom dugg na ci affaire de haine, boo ko dégloo nga xam ne moo jiitu nommé Cheikh Omar Diagne bi. Te pourtant moom luñ koy waar waaruñ ko Cheikh Omar Diagne, Cheikh Bara Ndiaye. Te képp kuy patriote di bëggee Cheikh Omar Diagne wala ngay bañ Cheikh Omar Diagne, préparel bisu Cheikh Bara Ndiaye bi. Maa leen ko wax fii tey, képp kuy patriote préparel bisu Cheikh Bara Ndiaye, noo koy argumenté. Nañu fi gudd fan bàyyi, nañu fi gudd fan bàyyi. Bu fekkee wàññul waxam ji muy wax dina drapé bu rëy. Dama am gàcce nag démb ba ma seetaane vidéo mu ne dafa jégalu Thérèse. Ma am gàcce ndeke Cheikh Bara Ndiaye lu mu doon toog ci télé di wax Thérèse Faye Diouf yëpp, kon da ko doon sosal. Mu pelante la, nga jël sa avocat dëggal sa bopp, nga dem ba dégg na dañ leen di jugé, nga naan ko Thérèse kon dégg naa dañuy war a jugé, di daw res wuti koo làqatu ba mu arrangé la ba nga tuubal ko. Thérèse retiré plainte am, c'est-à-dire su ma plainte nga nangu waxtaan ak man ba ma retiré sama plainte rek yaa mu tuubal. Parce que bu ko loolu pourquoi nangu ko war ko woon a nangu ci départ ba, ndax taxaw di dëgg boppam loo xam ne ndege lu ngay wax dara du ci dëgg. Mu am maanaam doye di gu toll ni toog ci télé naan waaw bëgg ma sax ku ci dellu saat léegi nag bis ni ki tey damaa pare dootuma dugg ci ay kenn di ko yëngal, rus naa di wax nit mu ne ma yaa ma tooñ, wala rus naa di waxal nit loo xam ne du dëgg. C'est-à-dire kon da nga sosaloon Thérèse. Man maa am gàcc ci Cheikh Omar Diagne mu nangoo tuubal Thérèse pour Thérèse retirer plainte am. Gàcc patriote yëpp la nag, parce que ñun ñëpp a taxawoon ci gannaawam farle ko ne lu mu waxal Thérèse, Cheikh Bara Ndiaye bu ci amu doon preuve du ko wax, ndege lu muy wax amu ci benn preuve. Te la tax mu ñu nangoo woote def waxtaan ba Thérèse retiré plainte am, avocat am xamal nañ ko carrément ban daan moo ko ci mën a fekk, ban daan moo ko ci mën a fekk. Mu ne am naa malaanu kiiraay nangam nangam, mais alors ba mu laajee avocat am na ko su ma juum, avocat na ko dégg naa dañ leen di kii, mu laaj Thérèse, Thérèse na ko yëguma ko ba mu yàgg ci ëllëg Thérèse na ko si dañuy war a jugé. Après ci la ma di woo ko ñu waxtaan, mu baal ma, ma baloo ko àq, mu baal ma, affaire bi jeex. Léegi affaire bi jeex na, bëggatuma ko ci wax. Xam na ne bu ci waxaat plainte fekkaat ko ci, parce que ci biir baal màq bi bu ma sosale te dootuma la sosal mooy am. Moo tax du ci waxaat, moo tax du ci waxaat. Man nag gëmoon naa ko gëm boo xam ne man ne la muy wax Thérèse, billahi gëmoon naa Cheikh Bara Ndiaye da ci am preuve, gëmoon naa Cheikh Bara Ndiaye da ci am preuve. Léegi man maa doon xaar ñu nga xam ne dañ doon wax Cheikh Omar Diagne ne dañ koy porter plainte, ñooñu laa doon xaar ñoom. Ma xam Cheikh Omar Diagne ne nit a ko mos a porter plainte na ko da nga maa diffamé. Man ñooñu laa doon xaar seen plainte ba xam nan lay demee, wala ma xaar ba ñu jox ko plainte ba mu war a wuyu ji, D'accord naa na Abdoulaye Wade defoon Farba Senghor, tekk ndombal tànkam na ko demal wuyu ji. Diomaye itam loolu laa doon xaar ba gars yi dugal plainte, forcément daf man damay bokk ci ñu demandé na tekk ndombal tànkam mu dem wuyu ji. Parce que fii kuñ fi tuumaal waroo am malaanu kiiraay, nan lay libéré justice nga dem leeral sa wax wala leeral sa jëf. Man loolu laa d'accord ak ku mën a doon, te ñoom Diomaye loolu lañ doon wax. Kon amul benn presse wala benn doomu aadama bu ko war a mën a teg pression ci Cheikh Omar Diagne ba tax mu koy wàccee. Jël na coup, ñun ñëpp a jël coup, patriote yëpp jël nañ coup nag. Jël nañ coup mu neex mu naqari, dañuy jël coup, ñun ñëpp jël nañ coup. Trois appuis nañ, quatre appuis nañ, xam ma, mais jël nañ coup bu dal nag lañ jël ci opposition bi. Door nañu coup bu dal parce que ñun ñoo ko doon wax. Lii bis bi ñu ko nangoo rek mooy opposition bi am nañ ndam ci ñun. Ñun ñoo ko doon wax, kon opposition bi am nañ ndam ci ñun. Léegi nag mu des diggante Sonko Diomaye. Ñun ñoo doon wax ne buy réussir bii dañ réussir Sonko Diomaye. Man de buñ ko réussir du ma bett, parce que buñ koy réussir ci patriote yi encore la ñuy jaaraat, ci la ñuy jaaraat. Parce que ku déglu Cheikh Bara Ndiaye mu wax na waa ji xamante ke ca kaso ba ak kii ban en la am ak Ousmane Sonko, c'est-à-dire Diomaye dafa jël noonu Ousmane Sonko nommé ko te xamul ko. Bu yàggee mu ni Diomaye dafa jëlaat kële nommé ko. Nañu def attention ci waxi patriote yi. Ñun ñooy partagé wante presse bi bu ñuy wax réseaux sociaux yi faale wuñ leen, seen wax du dem. Mais bu réseaux sociaux yi wax, presse bi di wax, kenn mënul téye wax boobu, kenn mënu koo téye. Chaque jour actualité buñ mën a wax ñun boo xam ne professeur ñu du yàq dara ci suñu biir, ñu ngi koy am chaque jour actualité, mais duñ ci débat. Ñun daal ci suñu biir rek lañuy jël di yàqante, suñu biir rek la ñuy jël di yàqante. Man comprendre ma loolu, man comprendre ma loolu. Patriote bu mu mën a doon nañ nekk sa gannaaw soutenir la. Patriote bu mu mën a doon nañ nekk sa gannaaw soutenir la. Buñ demee ba c'est passé bu tooñee ñu ni sawaay kan moo tooñoon, mais lu mën a xew nañ soutenir Ousmane Sonko. Fu mu mën a mos a drapé, mais dañoo mos a nekk ci gannaaw, dañoo mos a nekk ci gannaaw. Moo tax mosul am dérapage bu feeñ, parce que à chaque fois mbooloo maa ngi ci gannaaw, à chaque fois mbooloo maa ngi ci gannaaw. Te pourtant danaan def acte yoo xam ne sax loi da koy tere, mais mbooloo mi mooy tax mu sut loi. Même bu dérapé, mais mbooloo mi ne ci gannaawam, mbooloo mi mooy sut loi. État dana fexe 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 ba sonn, du man, dafay mujj respecté mbooloo mi. Ku fi mën a tooñ nañ nekk ci gannaawam, su paree ñu woola ci ruq na la baal tooñ. Muy Cheikh Bara Ndiaye, muy ku mën a doon. Mais ñun daal lu ñuy jabulu sante suñu biir métti na lool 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 lool, métti na lool, métti na lool. Te da ci am ñoo xam ne ñu ci bari di def loolu, damaan ko yàgg di wax, yàgguñ ci parti bi, yàgguñu ci, yàgguñu ci. Boo leen laajee démb Ousmane Sonko, maanaam ci procès bi 90%, ñoom 50% yëpp ànduñ ci. Dañ naan la procès bi daal 20% yi ànd naa ci. Léeg-léeg nga dégg ku ne man Ousmane Sonko laa àndal, donte moom ànduma ak moom, ànduma woon ak moom ci kàddu bi nangam nangam. Man xaw ma loolu. Ousmane Sonko lu mu mos a wax ànd naa ci, amul kàddu moo mosul ànd ak moom. Lu mu mos a wax ànd naa ci, muy lu ñaaw, muy lu rafet, muy lu baax, muy lu bon. Lu mu mos a wax Macky Sall rek ànd naa ci man. Mais da ngay dégg ku naan non parce que wax bii sax waru ko war a wax. Surtout Cheikh Bara Ndiaye da daan chroniquer noonu, lu bëri da ko daan def ba mu yàgg. Man ku ko bëgg laa, mais da ko, mais am na kàddu yoo xam ne bu ko ragalee rek dama koy mere automatiquement ci fu mu toog, dama koy mere automatiquement ci fu mu toog. Sëñ Mara mooy dem ci Ousmane Sonko ba jax takk dara naq du ko ci Ousmane Sonko. Lu Ousmane Sonko bëgg a wax sax mu ni baax na. Man loolu laa gis patriote noonu ngay mel. Ah, Cheikh Bara Ndiaye fii la Ousmane Sonko dem Touba, mënu yegg ci kii ba, commencé woon na lu ne muy wax, mais affaire institution mooy lan? Ay damaa bokk ci Ousmane Sonko, kenn gënuma ci kii, dama ci war a dugg nangam nangam. Diop Taïf damaa bokk ci Ousmane Sonko, damaa jël Ousmane Sonko léegi-léegi la jotuma lii damay wax, pourquoi pas.